Waaw, macha Allah, macha Allah, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, la xalif général des jinne Thierno Moule. Tey nag añu cere la préparé woon, añu cere, mais gis nga, macha Allah, dafa mel ni reer la de. Añu cere, 20h38 laa wàcc. Maa ngi nii nag tiim ak añ bi. Añ bi moom tey cere laa commandé woon. Madame Sow, macha Allah, moo commandé woon, moom moo jaar fii. Macha Allah, mbokku jullit yi, mbokku taaliba yi, la xalif général des jinne. Tey nag damaa sonn carrément. Liggéey bi dafa metti, dafay laaj énergie, day laaj xam-xam, damay yuuxu di wax, dafa metti. Gis nga, tey nag cere lañ ma préparé loon añ bi, mais gis nga, désolé, macha Allah. Léegi nag, bu ma man nag lu ci ëpp bu ma añee du ma reer. Su ngeen instant bi nii, añ bi moo ngi nekk 20h39. Tey sax teel naa wàcc. Maa ngi invité taalibe yëpp, macha Allah, ci añ bi. Añ bi di añee cere parfois aussi dafa baax. Séeréer yi ñoom dañoo yaakaar ne ñoom rek ñoom moom cere. Cere du pour ñëpp la, du pour séeréer yi kese. Suma màccudu yi, waaw, macha Allah, mbokk yi, gis ngeen ko, la xalif général des jinne ak cere bi. Invité naa ñëpp. Bon appétit, merci beaucoup, sukran, jazakallah xayran, axlan wa saxlan, macha Allah.